Koy jox pour quelques minutes rek, moom it mu ñëw rotal njaalam, et puis nag man ma continuer ci li nga xam ne véritablement moom la ñu bëgg a wax. How you doing? Great.
Salaamaaleykum. Defe naa man sama wax moom warul bari parce que yàgg naa dund lii. Bu ko Yàlla dimbali, defe naa fii ñi fi nekk ñëpp, ku ci Yàlla dimbali woon nga dem Amérique, dina am neneen nooy di yëkkati ay tifaar di ko jëmale sam réew. Mais boobu gis naa nit koo xamante ni ba muy toog di wane dooleem boobu, Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi fi, Al Maktoum mi ngi fi, ay kilifa yu mag ñu ngi fi nekk di ñaan mu dëgër, di dëgër bopp. Bu ñu egsee fii ñu egsi tey, ñàkk a dégloonte ñun Sénégalais yi moo tax ñu egsi fi, parce que problème bi ñu am ñun mooy ñàkk a dégloonte. Te bu fekkee ne ñun ñi ngi dégloonte, Yàlla mën nañoo yóbbu fi ñu bëgg a egg, parce que Yàlla bindul askan bu ñu ëpp yërmande wala askan bu ñu gën a taxaw. Bu loolu weesoo, maa ngi massawu prisonnier sénégalais yëpp, ba ci yéen journalistes yi, parce que Sénégal tey ñëpp ay prisonniers lañ. Sénégal yëpp la ñu tëj, soit nga nekk biir prison, soit nga nekk sa kër, soit ngay Bougane Gueye Dany wala ngay Assane Diouf, prisonnier nga, wala ngay journaliste. Moo tax fii ñu toll nii ak contexte bii ñu toll, dafa toll foo xamante ni ku nekk yaay jóg taxawal sa bopp pour sa réew. Bul ne bokkuma ci, bul ne man duma xeexal kenn. Fii kenn xeexalul kenn, Sénégal la ñuy xeexal. Te bu Sénégal di tàkk, ñun ñëpp lay yóbbaale. Parce que kii xam naa li mu mën, man xam naa li mu mën, mais damaa won li ma mën ginnaaw, moom mu won li mu mën ginnaaw pour Sénégalais yi. Te foofu la ñu toll tey. Tax may ñaan bépp Sénégalais, man soxlawul may wax wax ju bari, parce que waxoon naa lépp. Xëy na bi ma koy wax ni ma ko doon waxee, ñu bari neexu leen woon, mais waxoon naa lépp ba pare. Léegi nag fii ñu toll nii dafa toll ci ñu dégloonte. Ñoo loolu laay ñaan Sénégalais yi, parce que benn combat la ñu am, benn combat, benn mbër la ñuy jàkkaarloo. Kii jàkkaarloowul ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jàkkaarloowul ak kii, man Assane Diouf jàkkaarloowu ma ak moom. Macky Sall rek la ñuy jàkkaarloo, te ñiy jàkkaarloog moom mooy Sénégalais yi. May leeralal Sénégalais yi ne ñi dem ci dialogue bële, xoolal, dem leen at ci ginnaaw ngeen déglu lan lañ doon wax ci bu Macky Sall wootee dialogue ak fi ñu toll tey. Loolu rek moo ci am importance, mooy dégloonte bi may ñaan Sénégalais yi. Merci frère. Xam nga Yàlla na Yàlla defal jàmm.
En tout cas, merci Assane. Tey di mercredi. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum la presse, asalaamualeykum ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à l'instant. Ngeen may ma rek ma jaale encore lay waxati njabootu ce jeune qui a encore été sauvagement assassiné par les forces de défense et de sécurité tey jii à Grand Yoff. Loolu metti na, metti na ci njaboot yi, metti na ci Sénégalais yi, mais metti na surtout ci ñi nga xam ne dañu gëm ne ëllëgu Sénégal ci jeunesse bi la nekk. Au moment où l'on tue cette jeunesse, la racaille politique sénégalaise, ces gens yi ànd ak Senghor, ñëdd Abdou Diouf, ñu ngi toog tey palais, nee nañu dañuy waxtaan, dañuy dialoguer. Dialoguer pour l'intérêt de qui? Dialoguer pour trouver quelle solution? Certainement seen ay deal, ñoom politiciens professionnels yi nga xam ne fu Sénégal tollu tey ñoom la. Dama bëggoon rek ci tàmbali gi jaale waa kër Xale boobu nga xam ne ñàkk na bakkanam, ñu rey ko froidement à Grand Yoff, mu bokk tey ci martyr yi nga xam ne Macky Sall mu ngi wéy di allonger la liste au Sénégal. Ñu ngi jaale ñëpp ñi nga xam ne seeni bakkan rot na ci fitna gi Macky Sall instauré Sénégal ci fan yi nga xam ne moom la ñu nekk ba ci at yu ci ginnaaw. Gis naa Assane Diouf ci jotaay bi,